يا بارئ الخلق قد للنفع دون أذى وقد لي الأجر للجنات يا الله. أنت المصور خلد للنبي بشارا وصورا لي دون المكر يا الله. غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لاشهد بشكري يا غفار يا الله. قهرت لي ربي أعدائي بلا سبب مني حمدتك يا قهار يا الله. وهبت لي منك سؤلا فاق مسألتي فلك شكري يا وهاب يا الله. لي قدت أثمانك يا من له عمري وقدت للرزق يا رزاق يا الله. فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاح يا الله. علمتني الغيب حتى صرت منتبها أنت العليم الذي علمت يا الله. قبضت يا قابض الأسواء وانصرفت لغير نحوي كالأقدار يا الله. بسطت يا باسط الآمال لي برضا فاشكر مباسطة الدارين يا الله. خفضت يا خافض الأعداء لي ومضوا لغير نحوي بخفض منك يا الله. رفعت يا رافع الدارين مرتبتي بلا انخفاض بفضل منك يا الله. أنت المعز الذي لازمت عزته خلا معزا وحبا فيك يا الله. أنت المذل الذي دلت لعزته الإنس والجن والشيطان يا الله. أنت السميع الذي ناجيته زمنا وبالمسرات لي قد جدت يا الله. أنت البصير.
Wax kenn ci jàmbaar yi nga xam ne dañu àndoon sëriñ bi, sëñ Cheikh, tey bu ñu bëggoon xam nga lenn ci ay seede ci jikko ak melo yi sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou, lan nga ñu mën a wax?
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax te di leen dalal jàmm ci bis bii nga xam ne mën na ne bisu naqar la, waaye tamit bisu sant Yàlla la, ndax jàmbaar ji fi jógee muy sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Saliou, ku ne xam na ne bànqaas bu mag bu rëy daanu na ci lislaam, waaye bànqaas bu mag daanu na ci yoonu murit, ndax ku ko xamee woon ci lim taxawaaye woon ci lislaam, ci jàng, ci yar, ci liggéey, ci jaamu Yàlla, ku mel nii bu bàyyi ko bànqaas bu mag bàyyi na muy jëmb joo xam ne foo ko natt rek daj ko fa, ndax bu dee ci wàllu xam-xam, boo gëstoo sëñ Cheikh da ngay xam ne léppam xam-xam la, jëfam jëfi xam-xam la, wax waxi xam-xam la. Bu dee ci wàllu liggéey, boo xoolee lim taxawal ci ab liggéeyam njëkk sax muy nekk fi mu nekk muy xalifa Cheikh Saliou, boo xoolee lim taxawal rek nga xam ne jëmm la joo xam ne bu yemoon ca loola rek gàcce nga la am. Kon sëñ Cheikh, nit ku mel ni moom ci kaw suuf du ma ne amul waaye yombul, ndax dama koy faral di wax, sëñ Cheikh la gën taxul di yaafus, ndax jëmm la joo xam ne ba mu juddoo ba nii mu nekk ci lii la mas a nekk, muy jàng ak bay ak liggéey. Maandu gi nag foo ko takk weesu na. Sëñ Cheikh nit ku maandoo ni moom mësta am, duggul ci dara, demul dikkul, deful dara li dul li nga xam ne maamam ca la nekkoon muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, muy jàng ak jàngale ak yar ak tërbiya nit ñi, ak képp koo xam ne tamit am nga aajo ci saayir ak ci baatin, lépp mu dimbali la ci. Sëñ Cheikh bu ñu la waxoon li mu taxawu ci ay nit ñu néew doole, li mu yor ci ay kër yu muy dundal, li mu bokkut ak daara yi, li mu nit ñi am jafe-jafe yi wopp mu leen di faj, buñ la ko waxoon doo ko gëm. Waaye moom mu nit la boo xam ne li muy def Yàlla nag la koy seereel ba nga xam ne nit sax jot ci yombul.
Ndax jëfam lépp ci suuf lay doon, moom du def lu muy def di ko def ci kaw, ndax lépp lu muy def ci suñ borom a tax mu koy def. Buñ la waxee lim taxawal ci ay jumaa, taxawal ko ci ay jàkk, da nga naan lii xajul sax ci dundu doomu aadama. Sëñ Seex moom boo dee xool da ngay xam ne kii maanu suñu borom la bu mu wàcce woon ci jëmmi sëñ Saliou, waaye li mu jëf da ngay xam ne xajul ci dundu doomu aadama. Lim réalisé da ngay xam ne xajul ci dundu doomu aadama. Kooku nag buñ ko ñàkkee, ñàkk nañ jëmm ju foor, ñàkk nañ jëmm joo xam ne mënatuñ koo dabu ci kaw suuf. Li ci war rek mooy ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla def ñu nekkoon ci keppaaram, jóge ci keppaaru Serigne Saliou ñëwaat ci ak keppaaram, Yàlla defal ñu tawfeex ñu àndoon ak moom, ñu xam ne liggéey bii ni ko sëñ Muntaxa di waxee, ñu jox ko suñ bakkan, fas yéene li mu fi bàyyi mu bañ a laal suuf. Kenn ku ne nga xam ne sas wa nga amoon bu nekkoon benn war naa doon fukk ci yow ci bi fi sëriñ bi nekk ci na nga taxaw woon. Kon nag loolu la ñu soññu ñëpp rek, ci leen gërëm di ko ñaanal daal fam tëdd Yàlla na xeppee àjjana firdaws. Ci xam nañ ne day gëm nañ ne fee mu nekk tey réccu na li mu doon def ci àdduna, ci ay xéewal, ci ay bànneex, lépp ndax léppam lislaam la. Kon nag ñu sant leen, gërëm leen, ñaanal leen suñ borom gën leen a taxaw yéen it liggéey bii ngeen yaatal, Yàlla na leen sëriñ borom defal leen tawfeex ak ndimbal ba ni ngeen koy yaatali nii tamit tuyaaba jooju ak yi woowu nga xam ne ñu fi nekkul man koo gis, mën a xam li waral bis beeg yëpp, suñ borom jotale leen ci. Yéen tamit ñu ngi ñaan suñu borom kàttanal leen ci barke Cheikh Saliou.
Ko déggandoo, jarul commenté. Sëñ Daouda, yow it tey soo ñu bëggoon dikkal ci dund ak liggéey ak jikko ak melo jàmbaari l'islam ji muy sëñ Cheikh moom sëñ Saliou, lan nga ñuy wax?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Waaw, Serigne Cheikh moom wax si moom, bu ñu ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou rek matériel lépp. Serigne Saliou mooy ki nga xam ne moo ëmb jamono yéem ko. Serigne Cheikh nekk koo xam ne ba muy door la làq ngërëmu Serigne Touba. Xam ne li mu liggéey si jamono mi yëpp rek ay ngërëm yuy dolli yu dul jeex la. Nekk ku matale si lépp. Bu fekkee wàllu liggéey la, bu si mënul si réew mi gisuma ko si moom. Te loolu daa jiitu muy nekk lii mu nekk da si yàgg lool. Nekk koo xamante ni daal wax si moom dëgg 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 yombul daal, ndax dafa matale si lépp, dafa matale si lépp. Ku mat te matale kooku wax si moom day jafe, day jafe lool. Daal di sant rek. Waaw, nekk na lu tiis lu metti nag, waaye nag lu Yàlla dogal la, kenn mënu si dara. Waaw, tubaarkalla.
Mu mel ni am na ñaari ñuy wax ci moom te bokk na ci li noppal bi bàyyee nit ñi deram bi, bàyyi deram ñëpp fii
Waaw, loolu moom lu wér la loo xamante nag fu toll ni man am na fu ma doon liggéeyee, nga xam ne mooy jamono jooju nga xam ne dañ ko joxoon Abdoulaye Wade, indi woon ko xaalis bu bëree bëri. Te dafa mel ni man mii maa ko def, ndax dañoo daw ñëw fekk ma foofu di ma xamal ne ma gor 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 ndeke jeexu si réew mi. Te loolu moom moo ko waral. Boo nekkee si moom, maanaam day nekk saf sax si lépp. Yow si jëm bopp foo dem rek da ngay siggi ngir moom. Waaw, da ngay siggi ngir moom. Loolu nag ak matam la, matam la. Waaw, xam nga ku mat ku nekk ku laal si moom day wala ngaan ba nga xam ne day nur ne yow dara nga fekk matam la. Waaw, loolu matam la. Waaw, tubaarkalla.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin ci dogal bi, di ko sante Yàlla. Xam ni ñàkk nañ kun dootul am, waaye ñu ngi fexe am Yàlla mi nga xam ni moo di ñëpp. Jàmbaar jooju aka neex a wax, aka naqaree wax. Wàllug dégéej la de, day mokk ci biir te doo dégg dara. Mooy li nga wax, daa bàyyi nit ñi ak boppam, des ak boromam, mu bàyyi nit ñi ak deram. Waaye fu waay toll na ngay ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, ni ko jëwriñ ji waxee léegi rek ci wàllu yar ak tarbiya. Sëñ bi moom moo ne Yàlla rek lay liggéeyal. Sëñ Cheikh moom moo ko wax. Daara joo ci dem da ngay jàpp ni daara ji rek la defar. Koo xam ne da ngaa dem ba li ngay bay matiwul woon say daara ñu dund, nga dem ba tey li ngay bay say daara mënatuñ koo jëfandikoo. Te am na ñu wax ni li ñuy dundee daara bi ñu ko xoolee mat na 6 million, am na ñu ko wax ci xayma, waaye dañoo dàkk rek. Waaye sëñ bi neexut a dàkk, ndax la muy def ci suuf te wax ko kenn, loolu neexut a xam. Kon ñun ñoo ñàkk, waaye nag nan sant Yàlla. Ku ñëw ci bisam bii di nga xam ni jëf lu baax rek am solo. Waaw, jëf lu baax rek am solo. Daara yi fi ne boo demoon Mbuur nga ni Mbuur a ngi jooy, nga dem Dakar Almadi fa nga xamante ni jumaa rafle na. Keroog biñ koy kuule sëñ bi ne nañ wattadiku yenn waxtu yi ñu koy kuule, ndax nit ñi fa nekk di seeni nawle tey dallu ñu sóoraale leen. Nga dem Lagat noonu la, nga dem Xelkom noonu la, nga dem Xabbaan noonu la, nga dem Bustaan noonu la, foo dem nam fa def noonu la ko def. Te fépp foo gis mu def fa jumaa foofa, bu doon keneen ku melul ni moom leen la fay xayma lu bokkut ak loola, ba ci corniche bi biñ koy waxaale. Kon nag ñun ñu ngi sant bu baax, di ñaan Yàlla mi nga xamante ni dara tëwu ko, fi mu tegoon tànkam ak njabootam fa lañ nere, waaye day ñaan lu mu fi liggéeyoon bu dee benn, Yàlla na doon luñ mun ta xam ci ab lim.
Di ñaanal sëñ Basiru bi nga xam ni moo ko wuutu, di ko ñaanal suñu borom wéral ko, yàggal ko, defal ko fanu gudd. Ñaan sëriñ Xaadim Mbàkke mi nga xam ne fu ngeen dajee yaay doon sëriñ bi, mu doon donga bi, ngir ak oyofam ak taalibeem la kenn munta nat. Kon ñun suñu xel dal na, ñuy sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu waa Xabaan, di nuyu daaray Bustaan, di nuyu daara yëpp, di nuyu daara yëpp, di xam ne li ñu ñàkk nañ ko sant Yàlla, xam ni fii la jëfam yamoon. Sëñ bi ba doon liggéey loo da nga naa day daw, ndax bis bii la doon xaar. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Xibaar bi bi ko ñëpp déggee ñoo ci bokk lenn lu ñu man. Kon ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan yéen ñi nga xam ne yéenay taatan kàddu yi, suñu borom gën leen a kattan ba luñ ci xelli lu ne rek Yàlla doon wërsëg woo xam ne ngeen koy muloo ci barke Sëñ Tuubaa. Kon ku dégg kàddu gi rek nga teewlu ñaanal Serigne Cheikh do ñi man Fatiha ak ñetti Lixlaas nañ ko def, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi man Fatiha ak fukki Lixlaas ak benn nañ ko def, julli ci yonante bi sallallahu. Ñaanal Serigne Cheikh fa mu tëdd, suñu borom gën a dolli tawfeexam ak ndimbalam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Seenu dongo Gorel Ndiaye, dongam Serigne Cheikh Saliou Xabbaan. Jërëjëf.